Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le lundi 29 janvier 2024, dellusiwaat ak yéen seen actualité nationale ak seen actualité africaine. Xam ngeen ci réewum Sénégal, parti bu mag bii ñuy wax Parti démocratique sénégalais dafa porter plainte ñii nga xam ne ñooy ñaari juge yu nekk Conseil constitutionnel, di wax leen tuumal ne ñoom dañ leen ger ci saytu bii nga xam ne moom la ñu waroon saytu candidat yi nga xam ne ñoom ñoo waroon bokk ci élection présidentielle yi nga xam ne moo nar am février 2024, te ñoom ñu beddi seen candidat bi nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade. Loolu nag, kenn ci juge yi nga xam ne ñoom bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen tuumal ne dañ leen a ger, muy Cheikh Ndiaye. Juge boobu tey porté na plainte waa Parti démocratique sénégalais, rawatina député yi nga xam ne ñoom ñoo lancé accusation yi ci fii nga xam ne mooy procureur bu Dakar. Te wax na ne waa PDS dañoo salfaañe lii nga xam ne mooy ngoram, mooy maanaam dañoo def atteinte à son honneur, tuumal kay tuuma yi nga xam ne dara amu ci, ba pare jël ay photom wasaare ko ci réseaux sociaux yi, yëkkati ay kàddu yi nga xam ne kàddu yi ñaaw la, teg ko ci deram. Moom tax na tey yëkkati na benn plainte bi nga xam ne da ko jagleel ñii nga xam ne ñooy waa Parti démocratique sénégalais. Léegi nag, xam ngeen ne coow li wuleegul ñaay jëm ci mbir moom noonu, ndaxte waa PDS dañoo lëkkaloog waa coalition Benno Bokk Yaakaar pour def lu ñuy wax commission d'enquête. Union des magistrats du Sénégal, mooy kuréel bii nga xam ne moom moo ëmb képp kuy magistrat ci réewum Sénégal, ñoom jóg nañ di dànkaafu, di wax ne Assemblée nationale amul lenn li nga xam ne benn sañ-sañ bi nga xam ne am na ko di oo ab juge di ko enquête. Yoon may ko ko. Te ñoom lu ñu bëgg lenn la, mooy ñu respecter lu ñuy wax la séparation des pouvoirs. Ñoom ab pouvoir lañu yore, justice yore pouvoir am, te amul lenn li nga xam ne ci ay textes yi nga xam ne ñoo régir suñu constitution may na Assemblée nationale muy woolu ab juge di ko laaj wala ay tontoog laaj di dox seen diggante. Démb nag, xam ngeen ne kii nga xam ne moom la ñuy wax le maître du jeu de l'arène politique sénégalaise di Ousmane Sonko, démb génnewaat na ñaareelu vidéo bi. Ñaareelu vidéo boobu nag, lu mu ci xamle, nee na Bassirou Diomaye Faye mooy nekk candidat bii nga xam ne mooy nar a jonganteel lu ñuy wax ex Pastef. Nee na nag ñeneen ñi nga xam ne ay alliés lañ bokk ci moom, ñoom mun nañ continuer di wéyal seen liggéey jëm ci lii nga xam ne mooy présidentielle bi. La mu wax nag lii la, parce que nee na ñu bëri dañuy wax ne diw amul parcours politique wala amul expérience politique, waaye moom kàddu yu mu yëkkati dafa ne lii nga xam ne moo ëpp solo du discours politique wala parcours politique, waaye lu ñuy woowee probité morale, mooy maanaam nit ki nga xam ne maandu na, doylu na, te kenn xameewu ko ci ger wala di geraate. Loolu la Sénégal soxla jamono yi ñuy wax ak yéen, waaye soxlawuñu ay homme politique yi nga xam ne ñoom làmmiñ bu neex la ñu yore seen discours politique wala am parcours politique. Li Sénégalais soxla jamono yi daal mooy ñi nga xam ne seen loxo set na wicc, maanaam amul lenn li nga xam ne day nekk ger, ñoom ñuy geraate wala ñoom ñu leen di ger. Loolu la Sénégal gën a soxla. Léegi nag damay ñëw ak yéen seen actualité africaine. Xam ngeen ne alliance bii nga xam ne mooy Alliance des États du Sahel, te Niger, Burkina ak Mali taxawal ko, ñoom dañoo acté seen génn ci CEDEAO. Def naa vidéo di ko wax démb. Lañ ca xamle mooy maanaam luñ doon xaar ci CEDEAO gisuñu ko. Loolu nag ba mu amee, am na ay askan yu takkoo takku takku ci réewum Niger génn di saraxole, di féliciter seen njiit ci décision bu courageuse bii nga xam ne jël nañ ko. Am na sax ñuy wax ne Mauritanie yàgg naa génn CEDEAO te teewul mu ngi dund boobu ba léegi. Léegi nag, xam ngeen, bon, état bu nekk, tous les états sont souverains, loolu du lu ñuy layam laye, waaye man damay moytu ñu demee lu ñuy wax émotion, ndaxte tey ci réewum Niger rek am na benn scandale de corruption bu rëy a rëy rëy, ndaxte am na lu mot 1 tonne 200 or yi nga xam ne dafa jaare ci aéroport Niamey, ñu téye ko loxo Addis Abeba. Loolu nag ba mu amee, ñu bëri ñu doon liggéey ci aéroport bi dàq na leen. Waaye chiffre yi yemul foofu. Ressources yi nga xam ne ñoo nekk réewum Mali, ñoom état bii nga xam ne mooy état bu Niamey, la mu wax ne loolu lay am. Ñii nga xam ne ñooy waa Abu Dhabi, waa Dubaï, ñi nga xam ne foofu lañu jëlee or, ful na chiffre yi ñaari yoon, ndaxte bu fekkee ne état bu Niger moom nee na jaay na ci at bi lu mot ay 230 kilogrammes d'or, mu génnee foofu noonu 200 tonnes yi nga xam ne génne na foofu noonu ci réew mi, xayma ko.
Lii nga xam ne moom la fa Dubaï génne, ful na ko ñeenti yoon ci wàllu koppar, mooy maanaam lu mot ay 450 millions de dollars yi nga xam ne jot naa génne foofu noonu. Donc problème mu Afrique du problème mu nu ñu koy waxatee ay régime autocratique ak ay putschistes ak déedéet, ay njiit yi nga xam ne kenn du leen ger. Ndaxte régime yi bi ci gën a dangereux, wax naa leen ko, mooy régime autocratique, parce que régime autocratique dafay censurer lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu càmbar wala leeral. Ñoom dëkk yi nga xam ne dañuy doxal loolu yëpp, bëgguñu ay journalistes di enquête ci ay sujets yi nga xam ne ñoom dañ koy verrouiller. Ñoom ñooy wax ci lan la askan bi war a àddu, lan la askan war a teg ay bëtam. Démocratie, avantage am mooy n'importe quel journaliste mën naa enquête ci li ñuy wax ay sujets de corruption, n'importe quel ay journaliste mën naa enquête ci li ñuy wax ay malversation, n'importe quel journaliste mën naa enquête ci ay mbir yu bëree bëri bëri bëri. Ndaxte ci démocratie dañuy wax ne pour presse mooy quatrième pouvoir. Donc mbir yi du changer régime kese la, mbir yi Afrique jikko la. Yàgg naa leen ko wax. Des fois ñun bu ñu xoolee askanu peuple africain yi nañuy dundee, dañuy gis ne, wax naa leen ko, intégration des peuples sore nañ ko. Ndaxte chaque jour bi réseaux sociaux yu ñëwee, nit yi waroon jël réseaux sociaux, xool ngëneel li si nekk ak lépp li nga xam ne mun nañ koo xeetu baax baax la, ñun ñu koy utiliser. Ñun li gën a bon ci réseaux sociaux yi la ñuy def mooy maanaam dugg ci waaso, dugg ci diine, xaxarante, saagante, waxante lu ñaaw. Loolu tax na ba intégration des peuples, man gëwma ko, te yàgg naa leen koo wax. Ñi ma yàgg suivre yëpp, yàgg naa leen wax ne leen man gëwma intégration des peuples, ndaxte lii nga xam ne maa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, askanu Afrique ku nekk di ko teg sa morom, sa dëkkandoo, loolu fa mu jëm ak ñun ñax du fa sax. Te loolu lu garaaw a garaaw a garaaw la, te kenn amagu ci saafara, te mu ngi gën a amplifié wu. Léegi nag am na mbir yi nga xam ne yàgg naa leen ko wax. Dama leen ne àdduna bii nga xam ne mu ngi dem, état du Sahel yi ñoom nee nañ BRICS lañ jëm. Te BRICS foo munti dem, muy BRICS muy mun doon fulla ak fayda, mën a négocier, aar sa koom-koom. Boo ko mënul def, moog zéro ñooyam. Bu fekkee ne yow aussi njublan nga, yow sa poste nga xalaat, say nit nga xalaat, sa bopp nga xalaat, moog zéro ñooyam. Changer régime, changer nu mu munti doon, taxul Afrique suppaliku. Ndaxte exemple bu leen jox rek leer na nañ. Bu leen demee Mali, gis ngeen ne ñoom ak Chinois ñoo fa nekkoon. Defoon naa vidéo di leen ko wax. Ñoom ñu découvrir ne usine bi dafay wax ne dafay perte, te Chinois yi di yóbbu ay milliards et milliards seen réew, te koom-koom bi ñoo ko moom, ressource bi ñoo ko moom. Ministre bi, yéen ñëpp suivre ngeen ko, ministre bi nga xam ne moo doon àddu jëm ba ci mbir moom ñu mel. Donc affaire u Afrique, wax naa leen ko, si ñun la, si nit yi la, si njiit yi la, si askan yi la. Ñu bàyyi émotion, parce que Senghor moo waxoon ne l'émotion est nègre et la raison est hellène. Te gis naa ne ñun dañuy gaaw a jox nit bopp te duñu càmbar lu bëree bëri bëri. Réewum Angleterre nag amoon na ay jamono génnoon na ci Union européenne, waaye gis ngeen ne boobu ba léegi tàqaloo ko bi des na, ndaxte xam nañ ne xeetu baax baax yi nga xam ne moo nekk ci Union européenne, ñoom réewum Grande-Bretagne gis nañ ci buñ ci génne définitivement dinañ perte lu bëree bëri bëri bëri. Ba askanu Grande-Bretagne yëpp ñu ngi rëccu Brexit bi, ba ñoom daanaka sax ñu ngi xool ay pexe yi nga xam ne nan la ñuy def ba mën a continuer waat di lëkkaloog lii nga xam ne mooy Union européenne. Ndaxte wax naa leen ne àdduna bi li gën a wóor mooy ay bloc yu fort, plus bloc yi di fort. Suñu problème du union yi, askan yi déjà jubboowuñu. Bu ñu bëggee nag di yàq lii lu ndaw lii nga xam ne jot nañ ko ca def, ñun ñooy continuer di perte rek, ñun ñooy continuer di retard. Lii mooy sama gis-gis, sama jàngat ci actualité nationale ak actualité africaine. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam. Benn vidéo bu gàtt, ndaxte internet bi daf maa ne: "Sali ku baax, explique-nous li xew sa Texas aux États-Unis." Li xew ca Texas aux États-Unis, dafa am benn gouverneur républicain bu ñuy wax Greg Abbott. Moom dafa jël décision yokk ay barbelé ci diggante frontière u réewum Amérique ak Mexique. Mu bloqué fa lu mot 300 000 immigrants yi nga xam ne dañoo bëgg a dugg ci réewum Amérique. Ca loolu la Cour suprême bu réewum Amérique jëlee statué ne ko: "Yow Greg Abbott, dindil grillage yi nga xam ne danga koo def." Loolu nag mu lànk ba tëdd si naaj bi ne du appliquer décision boobu nu. Te décision boobu nag, bu mu ne du ko appliquer, am na lu mot 25 gouverneurs républicains yi nga xam ne dañ ko indil seen njàppale. Ndaxte xam ngeen ne njiitum réewum Amérique di Joe Biden mu ngi doon négocier ak républicain pour.
Pour ñu débloquer benn aide bi nga xam ne da cee war a yot Israël ak réewum Ukraine. Waaye Donald Trump dafa lànk ba tëdd si naaj bi, wax ne républicains yi nga xam ne ñoom ñoo farandoog ñoom ne accord bii nga xam ne da ko bëgg a def ak si immigration, accord boobu baaxul, ndaxte Donald Trump dafa xamle ne moom bu nekkee njiitum réewum Amérique dina def rapatriement clandestin bu musul am ci àdduna bi, mais maanaam lépp li nga xam ne ay clandestin lañ di yeewoo ci réewum Amérique, dina leen génnee ci réewum Amérique. Te ñoom seen thème de campagne bokk na ci immigration bi nga xam ne fooywuñ ko benn yoon, ndaxte Donald Trump dafa xamal ñii nga xam ne ñooy ay farandoom ne bu ñu jógul ci immigration, dina am beneen attentat terroriste bu gën a mag bi nga xam ne ci réewum Amérique lay amee. Te nee na nag balaa loolu di am, jot na ñu génnee clandestin yi, mooy ñii nga xam ne dañ leen rax dugg ci réewum Amérique. Lii la situation bi demee. Léegi nag affaire bi dafa explosif, ndaxte gouverneur bi ñoom ñooy commandé lu ñuy wax la garde nationale, te moom jox na autorisation garde nationale mu yokkaat barbelé. Mais moom les décision bi nga xam ne Cour suprême da koo jël, da leen ne du ko appliquer. Non seulement dafa lank ne du appliquer décision Cour suprême, waaye dafa yokk jumtukaay yi nga xam ne moo bloqué lu ma 300 000 clandestins yi nga xam ne ñu ngi ci frontière boobu noonu. Rawatina parce que wax naa la, yàgg naa leen wax ne leen képp ki nga xam ne da ngaa bëgg a dem ci migration, jar na ngay xool actualité géopolitique mondiale. Wax naa leen ne àdduna bi fu muy jëm, les gens ont tendance à se barricader, mooy maanaam askan yu bëri dañuy tëj seeni frontière, ndaxte populistes yi ak nationalité yi ñoo ëpp lu ñuy gouverner Europe. Boo leen demee France, ngeen dem Hongrie, ngeen dem ci réew yu bëri, extrême droite moo fay gouverner. Te wax naa leen extrême droite ñooñ seen cosaan ak seen aada, seen diin ak seen ngëm-ngëm ak seen koom-koom lañ yitteel, leneen intéressé wu leen. Lii laa leen bëggoon indil si lii nga xam ne moo xew si Texas. Di leen ñaanal guddi ak jàmm ak salaam.